Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu aar, defal ñu jàmmi àdduna, defal ñu suturas àllaaxira. Ñoo ngi nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu ilimaan yi, sëriñ daara yi, di nuyu soxna yi, di nuyu doomi soxna yi, di nuyu kóllëre yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel Almisbaax yépp, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk di weeru Saabaan. Tey jii war a doon 15 fan, maanaam nisfu Saabaan, nga xam ne 15 fan mooy dox suñ diggante ak gan gi nga xam ne moom la ñuy waajal. Mag ñi daan nañ def bu ñuy waajal ak ngan, gan gu leen war a gane si tañ fonk ko, ñuy waajal yañ ko war a ganalee di ko teeru, balewaat kër yi, pentiraan miir yi bu dee ñu miire wala ñu sàkketaat, waajalaat nekkuwaay yi ngir teeroo ko gan gi nga xamante ne moom la ñuy teeru. Gan googu nag mooy weeru koor, weer wi ñu nekk di weeru baraxlu. Bu xasee xaaj, waajal koor mooy nekk yittey jullit bépp boo gis. Ñaan borom bi mu boole ñu ci ñi nga xam ne dañ koy fekke, boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy am kàttanu woor ko, ndax gan la goo xam ne ñëwoon na daaw, ñi ko doon xaar diggante daaw ak ren ñu baree baree bare ñu fi bàyyi woon. Jamono ji may waxe yéen fekkatu leen fi. Ku ne ci sa wet rek mën ngaa lim kenn ko sa xel daj. Borom bi subxanahu wa taala noonu lay wéyee di am ñu ko dut fekke ba keroog bis ba muy ñëw. Yal nañu boole ci ñu bokk ci ñi nga xam ne ñooy fekke weeru koor te màngu ko, te fekke ko ku wér, fekke ko akuk tal. Waaye ñu ànd teeru gan googu, teeru ko ci fay suñ bori koor yi, teeru ko ci baalu àq ak tuub, teeru ko ci jëf ju baax suñ kemtalaayal kàttan. Jëf ju baax suñ kemtalaayal kàttan, jamono ju ne la baaxe, waaye rawatina jamono ji ak jamono yi nga xam ne moom lañ dëgmal. Maa ngi ci ndokkeel bu baax njabootu maam Thierno Birahim fële ca Daarul Muxti, ndax bis bi mooy bisu màggalu Daarul Muxti. Ñun dañ caa am wàll wuñ ca daan taxawee at mu jot ci jotaay bu fa ay boroomi xam-xam daan amal, ñoom imaam Ahmad Dam Ndiaye, Oustaz Alioune Sall, ñoom imaam Fadilu Taal. Waaye Tawat ji ci réew mi tax na ñu def ko nan ko defee woon daaw. Maa ngi ciy ndokkeel bu baax suñu magum daara, suñu sëriñ, Sëriñ Abdou Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa Baye Seex Xadi te daan organiser jotaayu xam-xam boobu ca këram. Di ndokkeel bu baax njabootuk Daarul Muxti gépp, di leen jaalewaat Seex Moodu Muxtaar mi nga xam ne moo fi bàyyi ko, di ko jaale sëñ Siidi Mbàkke doomam di suñu wëllëre. Yal na borom bi subhaanahu wa taala soreel xew-xew yu metti yooyu ci askan yi te gën fee yàggal suñu mag ñi. Mbokk yi, maa ngi doon waxtaane thème boo xam ne mooy al islaam. Al islaam, su ma ko waxee rek nga xam mooy lan, ndax saa yu ne ñu ne la lislaam waxut loolu, wala ñu ne la lislaam a wax loolu. Bind bi ma ci mujje woon a def daanaka ci baat bi rek laa nekkoon, ci baatu lislaam ci boppam ak yi mu toggalool ak yim àndal yépp ci aw waxin. Laata loolu doon naa jéem a tàqale baatu al islaam ak al imaan, te noonu la ko boroom xam-xam yi di jéem a tàqale. Boo demee ci imaam Ghazali yi rahimahullah day wax ne ixtalafu fi anna al islaama huwa al imaanu, wuute nañ ci ne lislaam mooy al imaan, mooy ngëm yàlla, wala leneen lu dul loolu. Ndax léeg-léeg nit ne gëm naa yàlla, nga xamante ne gëm na ne yàlla am na ni ma ko waxe woon, waaye tegtalewut ne dafa laxas ak buum nag ci baatam nangoo jaar ci ate yàlla tëral, waaye xam na ne moom yàlla moom lu am la. Ñu baree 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 bari ci nit ñi ak ci xeet yi nangu nañ ne am na lu am, loolu lu am te kenn xamut lu mu, loolu mooy yàlla. Waaye déggal gi ko ab jullit di déggal nag, jaarale ko ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kooku mooy ab muslim. Yoon wim jaar ci déggal ko, yoon woowu mooy al islaam. Boo xoolee baat boobu nga xam ne mooy baatu al islaam te ma ko doon waxtaane, day am kon noo koy gisee ci luxa. Doon naa la ci dikkal muy tekki aw yoon, di tekki yi ma ko tekkee woon yépp. Am ñaareelu déggin woo xam ne dégginu tafsir lay doon, mooy booy firi baat bi muy tekki wommatu wala déggal borom bi subhaanahu wa taala wala jébbal ko sa bopp. Am ñetteelu déggin mooy dégginu fiq wi ci nekk, te mooy jëfe mboolem atte yi nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala indi. Moo tax boo xoolee bu njëkk bi, te mooy bu njëkk bi nga xam ne mooy luxa bi, dangay gis ne dëgg-dëgg al iman ibaratun ani tasdiq, baat la boo xam ne li muy indi mooy ak dëggal. Borom baa ngi wax ci suuratu Yuusufa, wa ma anta bi muminin lana. Xale ya ba ñuy wax seen baay lañ ko waxoon, baat boobu lañ jëfante woon, xam nañ ne mos dooñu gëm. Kon ki nga xamante ne daa gëm, ki gëmut mooy ab safaanam. Li muy tekki mooy bi mu saddixin rek, wa ma anta bi mu'minin lana wa ma anta bi musaddixin lana, mooy maanaam liñ la wax gëmoo ko, wóolu wooñu. Ndax ngëm gee pas-pas lay tekki, ngëmuk imaan. Ngëmuk siddiqi gi nag doon ngëm goo xamante ne ngëmuk dëggal mbir lay doon. Ñu wax la dara nga gëm ko. Safaanum ngëm gee mooy weddi yàlla, safaanum ngëm gi mooy fen. Kon ñaari ngëm la yoo xamante ne dañoo mel ne lu nuroo waaye xaw nañoo wuute. Moo tax ibaratun ani taslim wal istislaam bi isaani wal inqiyaadi wa tarki tamarrudi wal ibaai wal inaadi. Da ngay dem gis ne dëggal googu dafa am place bu mu jagoo ci xol, maxallun xaasun, place la am bu boo xam ne palaasam la, te mooy ab xol. Mu am nag lu ci làmmiñ di def, te mooy tudd ko, cër yépp nag àndandoo di ko jëfe. Moo tax wali tasdiqin maxallu xaasun wa huwa alxalbu wal lisaanu tarjumaanun wa amma taslimu fa innahu aamun fi lxalbi wa lisaanin wa jawaari.
Boo boolee lépp nag, ab xol lay doon ak wax ko ci saw làmmiñ ak jëf ko ci say cër. Bu boobaa li nga dëggal ci sa xol loola mooy bàyyi lépp loo xam ne du yàlla wala loo koy wutale ndend wala nga di ko weddi. Saw làmmiñ ñu koy tudd ba ñëpp xam ko, say cër nag di topp borom bi subxanahu wa taala nga di ko pratiquer ba ñëpp xam ne lii ngay wax ni dëgg la ci yow. Loolu mooy al islaam. Bu ñaareel bi, da ngay gis ne jëfandikoo baat bi moom itam dafa am luñ ci mën a déggee ak loo xam ne mën na cee génne ci buñ koy xool. Su ma delloo ci waxu alquran, fa axrajna man kaana fiha min al muminin fama wajadna fiha gayra baytin min al muslimin. Xoolal waxin woowu. Borom bi nee na ñu génnee ñañ fa fekkoon ca kër ga teñ dooni jullit, waaye ñu gëm, fekkuñu ca kër ga kenn koo xamante ne ab muslim la. Nga xam ne nekkut ne képp koo xam ne tasdiq rek la day daal di nekk koo xamante ne ni boroom imaan la, waaye ñaar yi ñoom ngay boole mu door a dem. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne buniyal islaamu ala xamsin, ala xamsin. Ñu laaj ko al imaanu, mu tontu lu mel ne lu wuuteeg tëralin woowu. Moo tax alquran waxoon ne xaalatil aarabu amanna xul lam tu'minu walakin xuulu aslamna. Arab yi day nee nañ gëm nañ, sàmm si. Yàlla ne leen gëmu leen, da ngeen di wax kay wommatu ngeen, da ngeen di wax ne nangu ngeen a pratiquer, yéen a ngi nii di julli, yéen a ngi nii di woor, yéen a ngi nii di natt asaka. Waaye jëf-jëfi ku gëm yàlla nag nga xamante ne nii mooy lay ne ca biir xol ba dëgg-dëgg, loola moom defu leen ko. Wa maanaahu istaslamna fi zahiri fa araada bil imaani hauna tasdiqan bil xalbi fa xat. Al islaam mooy liy feeñ ci kaw, al imaan nag day boole nekkaale pas-pasub xol. Wa bil islaami al istislaama zahiran bil lisaani wal jawaari. Al islaam ci boppam li muy tekki mooy jébbal gi nit ki di jébbal boroomam subhaanahu wa taala boppam ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, waaye tudd ko ci aw làmmiñam. Moo tax xadiisu Jibril ba alayhi salaam ba mu laajee ak ngëm yàlla yonent bi, yonent bi ne ko an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wa bil baxthi ba'da al mawti wa bil xisaabi wa bil xadari xayrihi wa sharrihi. Ba Jibril laajee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko lan mooy ak ngëm yàlla? Yonent bi ne ko mooy gëm yàlla ci boppam, gëm ne yàlla am na yeneen i mbindeef yu duti nit te mooy malaayika yi, duñ lekk duñu naan duñ mooy yàlla. Gëm ne yàlla wàccee na ay téere, gëm ne yónni na ay yonent, gëm ne yowmal xiyaam am na, mooy bis bu mujj ba, gëm ne dekki am na ginnaaw bi ñu dee, gëm ne danañ ñu regleel suñ jëf yi, ya ca baax ak ñu fayee ñu ko àjjana, ya ca bon ñu fayee ko ko sawara, gëm ne dogal am na bu neex ak bu naqari. Loolu kon mooy al iman. Waaye bam laajee famal islaamu fa ajaaba bi zikri alqisaali xams, mu mel ne dafa tudd juróomi yëf yu bokkut ak juróom benn yi ma njëkk a tudd ci wàllu ngëm, waaye am yeneen yoo xamante ne mooy ànd ak al islaam ci yu feeñ ci ay wax ak ci ay jëf. Boo demee ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, da ngay fekk benn xadis boo xam ne Saad moo ko nettali, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ata rajulan ataan walam yu'til axar, fa qaala lahu Saad ya rasulallah taraktu fulanan lam tu'tihi wa huwa mu'min. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam aw muslimun. Fa aada alayhi fa aada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Saad nee na am na lu muy séddale di ko jox ñaari nit, mu jox kenn ki bàyyi ki ci des. Nee na ma ne yonent bi xanaa dangaa fàtte kii jox nga kee de, te moo ne kii ab muslim la.
Ab muslim la. Mu ne ko déedéet, danga naan ab mu'min la. Mu ne ko déedéet, danga naan ab muslim la. Maanaam ngëm yàlla moom palaasam mooy xol, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jàngale ko wone ko tax na moo ko daan doxalee nu mel noonu. Moo tax bañ ko laajee ne ko ayu amalin afdal, jëf yi jan jëf moo ci gënal yàlla? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne al islaamu mooy lislaam. Waaja laajaat ko ne ko ayu islaami afdalu, jan lislaam moo gën, maanaam nan la ñuy déggee lislaam ne moo gën? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne al imaanu mooy ngëm yàlla. Kon ñaar yooyu benn mënu cee dem bàyyi moroomam. Loolu day tegtale ixtilaaf bi ma indi woon, wa ala tadaquli wa huwa awfaqu ictimalaati fi luxa li anna al imaana amalun min al acmaali wa huwa afdaluha wal islaamu huwa taslimu imma bil xalbi wa imma bil lisaani wa imma bil jawaari wa afdaluha alladi bil xalbi wa huwa tasdiq alladi yusamma imaanan wal istimaalu lahuma ala sabili al ixtilaafi wa ala sabili tadaaxuli wa ala sabili taraadufi kulluhu xayru xaarijin an tariqi isticmaali. Loolu aw déggin la woo xam ne dañ koy indi ci baat bi may waxtaane, te mooy baat bi nga xam ne mooy baatu al islaam. Beneen gëstu bu ñetteel bi ma la waxoon léegi te mooy atteb sariya ci lislaam ak al imaan, al islaam wal imaan xukmaani uxrawiyun wa dunyawiyun. Mën nañ koo jox ñaari atte boo xamante ne day mel ne bu alaxira ak boo xam ne day mel ne bu àddina. Bu alaxira bi fa huwa ixraajun min an naari wa minhu taxlit, mooy génnee nit ci sawara te foofa nekkoon ab saxukaay, te foofa nekkoon foo xam ne manees na faa sax. Bu àdduna bi fa innahu yathbutu bil iqraari bi shahaadatayni, mooy ngir nit ki ñu boole ko ci diine ji day saxal baati seede yi, seede ne yàlla yàlla moo yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Li anna al imaana wal islaama, ndax ngëm yàlla ak lislaam ci boppam ni ko boroom xam-xam waxe bu ñuy wax al ayniyu, mu ne huwa bil kalima fa ida qaalaha xakam naa bi imaanihi. Nee na ngëm yàlla moom ak dugg ci diine lislaam ay baat la yu nit di wax. Nee na baat yi bu ko nit ki xasee ba wax, ñu boole ko ci ñi gëm yàlla, boole ko ci diine ji, atte ko ci ni ñi atte waa diine ji bila xilaafin. Mu des nag atte yi nga xamante ne moo laxasu ci jullit yi ci yawar ci seeni deflante, nañu déggale seeni borom subhaanahu wa taala ak yi nga xam ne moo ci aju. Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullah day wax ne lafsul islaami yustaamalu ala wajhayni, ala wajhayni, ngeen baal ma. Mu ne baatu al islam dañ koy jëfandikoo ci ñaari anam mutaaddiyan. Mu ne day mel ne fi borom bi di waxe naan wa man axsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muxsinun. Yàlla nee na kenn gënta rafet diine ki nga xam ne dafa jébbal jëmmam boroomam ba pare doon koo xam ne day jëf-jëf ju rafet. Kon wa man axsanu diinan, diine tege, mimman aslama wajhahu lillahi, jébbal boppam boroomam, loolu mooy al islaam. Wa huwa muxsinun mooy nag di jëf-jëf ju rafet, ngëm yàlla, wommatul yàlla ak déggal ko. Jeneen aaya jim indi ne mënees na ko cee dégge, mu ne is qaala lahu rabbuhu aslim xaala aslamtu li rabbil alamin. Nee na ca aaya ji ca suratul Baqara suñ boroom subhaanahu wa taala wax ne jébbalul, wommatalal sa boroom, jébbalul, mu ne ko jébbal naa sama bopp sama boroom subhaanahu wa taala. Ñaari baat yooyu moom ngay boole gis ne al islam kon mooy diine ji nga xam ne mënta ñàkk, mënta ñàkk, nga xamante ne yajma'u Maana yey ni dafa boole ñaari maana. Bu njëkk bi mooy al inqiyaadu wal istislaamu, wommatu gi ngay wommatul sa boroom tënku ci moom, ak jébbalu gi ngay jébbalu ci moom bàyyee ko sa bopp. Bu ñaareel bi mooy ixlaadu zalika wa ifraaduhu, mooy sellal gi nga koy sellal ak kenn gi nga koy kennal moom borom bi subhaanahu wa taala, wéetal ko moom dong. Moo tax ngay wax laa ilaha illa allah, maanaam dàq nga lépp. Bi nga ne laa ilaha, dàq nga lépp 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 lu taxaw dajji nga ko, sampu kan? Allah, kenn rek a fi nekk mooy yàlla. Laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah. Nga xam ne ñaari maanaa la am. Addiinu al mustaraku wa huwa ibadatullahi wahdahu la sharika lah alladi bu'itha bihi jami'ul anbiya. Nga xam ne bu njëkk bi mooy diine ji nga xamante ne doo ci bokkaaleeti ci jaamu gi ngay jaamu yàlla kenn, moom dong ngay jaamu, doo ko bokkaaleeg dara, doo ko bokkaaleeg dara. Nga xam ne moo yónni yonent yépp. Bu ñaareel bi nag mooy maxtussa bihi muhammadun sallallahu alayhi wa sallam min ad-diini wa shar'ati wal minhaaji wa huwa shari'atu wa tariqatu. Bu ñaareel bi mooy gëm gi ngay gëm nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo tax nga cay teg muhammadun rasulullah. Diine ji ko yàlla indi, sharia bi nga xam ne moom la teg, manhaj bi nga xam ne moom la teg, yoon wi nga xam ne moom la tracé, wax ne nanga ci jaar. Loolu danga cay fekk ñaari martaba, ñaari martaba. Bu njëkk bi az-zahiru min al xawli wal amal, mooy liy feeñ ci wax ji ak liy feeñ ci say jëf. Loolu tabax bi koy tabax mën naa doon juróomi yëf. Ca ngay delluwaat rek ne inna diina indallahi al islaamu, an yakuna dhalika zahiru mutabiqan lil baatin. Day mujj yàgg liy feeñ ci kaw dafa fekk ne loolu mooy li nga fas ci biir ñooy mën a ànd. Wa huwa a'ammu min al imaani, loolu mooy ngëm yàlla gu matale gi. Bu boobaa da ngay àgg ci fa kullu muminin muslimin, doon aji gëm, doon aji wommatu. Wa laysa kullu muslimin mu'minan, léeg-léeg du jëpp aji wommatu aji gëm lay doon. Inna diina inda allahi al islaam, diine ji nga xam ne moom la yàlla bëgg ñu jaamoo ko, te ku ko jaamoo mu nangul la ca, diine jooju mooy diine lislaam. Wa xawluhu amarukum bil imaani billahi wa fassarahu bi xisaalil islaami. Nga xam ne digle gi mooy ñu gëm borom bi subhaanahu wa taala, ñu ne ko gëm nañ ko. Li koy firndeel nag mooy ñu jëfe ko, jëfe gi mooy lislaam ak yi nga xam ne moom la àndal. Al islaam baat bi buñ koy xool, boo demee ci alquranul karim, imaam ibnu al jawzi day wax ne al islaamu fi al quraanil karim ala xamsati awjo, day nekk juróomi yëf. Bu njëkk ba mu ne ismun li diini, lislaam day nekk turu diine. Allazi tadiinu bihi, diine joo xam ne daa am ñu ko diine woo mu mën a tudd lislaam. Muy inna diina indallahi al islaamu, yàlla nee na diine ca man nam fa tudd mooy al islaam. Wa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Bu ñaareel bi mu ne al islaamu mën nañ koo dégge muy a tawxiidu, tawxiid, ndax borom bee wax ci alquran ci suratul maida, yahkum biha nabiyuuna alladina aslamu. Yàlla nee na ci lay àtte yonent yi ak ña nga xamante ne wommatu woon nañ ànd ak yonent yi. Lam leen di àttee mooy wéetal gañ ko doon wéetal, bañ ko ñàkk gañ ko ñàkkoon a bokkaale ak kenn, kennal gi nga xam ne moom lañ ko kennaloon. Bu ñetteel bi mooy al ixlaasu, dañ ciy dégge li nga xam ne mooy ak sellal ci alquranul karim, sellal jaamu gi te yàlla tax.
Is qaala lahu rabbuhu aslim xaala aslamtu li rabbil alamin. Ñi ne ko kat jébbulul, mu ne jébbal naa sama bopp sama borom subhaanahu wa taala. Bu ñaareel bi wala bu ñeenteel bi dañ ciy déggee jébbal sa bopp ak say mbir yépp sa borom subhaanahu wa taala, bañ koo boole kenn. Walahu aslama man fi samawati wal ardi tawan wa karha. Mboolem li ci asamaan si ak li ci suuf nangul nañ Yàlla muy seen boroom. Ñenn ñi def nañ ko ci coobarewu, ña bañoon koo def ci coobarewu danañ leen forcer ñu def ko far force. Yal nañ Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy dégg seen diine, boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy xam lan mooy seen al islaam, waaye wax ko ci seenu làmmiñ, jëfe ko ci seeni cër. Ñoo ngi leen di jaajëfalaat bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subxanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ko ñaan mu boole ñu taxawu, di ko ñaan mu boole ñu sàmm. Jaajëfal soppee Al Misbah yépp, ku lim juum, jël nuyoo beeg siyaare yépp teg ko ci loxol suñu jigéen docteur Anna Dia, mu nuyul ñu mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel Al Misbah. Jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi, ànd ak moom déglu waxtaanu fajar yi mu fi bàyyi, ñaanal ko borom bi defal ko noppalu jàmm, mu dellu siwaat ci jàmm, fekkaat ñu ci jàmm. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada.